صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Auzu billaahi mina seytaan rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm, tey ñaanal Sëriñ Muntaxa, suñ boroom yàggal ko fi lool te mu wér, di ko ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp ak njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Maa ngi tudd Abdou Sow, nekk étudiant licence 1 science infirmière fii ci université Cheikhul Khadim bi. Di am mbégte lool ci bokk gi nga xam ne bokk nañ ko ci dongo yi war a jàngee fii ci daara ji. Ci njàng moomu njàng muy ñuy jàng ci wàllum santé nag, li ci am benn filière boo xam ne ni bu am solo la, muy enseignement religieux. Te enseignement religieux, buñ ko waxee, xel yëpp day dem ci diine, ndax jàpp nañ ne nit ki booy yëngu ci wàllum wér-gu-yaram, li ci jiitu mooy nga xam lan mooy sa diine, ndax liñ la sas mooy da nga war a faj ay doomu aadama, te Yàlla suñ boroom li mu bind doomu aadama la ci gën a fonk. Kon yow mi nga xam ne ni yaa ko war a faj, dina am solo lool nga xam moom mi ngay faj nan la, fan la ko Yàlla teg. Su ko defee, xam nga ko xam ci diine dina tax boo amee malade bi di nga ko mën a fonk, jox ko worma bi mu am, ndax lépp nag mi ngi aju ci ay jikko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax suñ borom ci jikko bu rafet la ko tagg, muy makaarimul axlaa. Kon njàng mi ñuy jàng dañuy nampatal ci makaarimul axlaa, muy yar ak teggin. Te jàpp naa ne loolu bu dajee ci doomu aadama, ku mu mën a am ci kaw àdduna, malade bu mu mën di doon, dina mën a jëflante ak moom, ndax li jiitu ci faj mi rek mooy dalal bi nga xam ne moom nga koy dalal, muy accueil bi. Te accueil ci yar ak teggin la tënku. Kon jàpp nañ ne daal enseignement religieux bi am na solo lool ci njàng mi nga xam ne moom lañ fi jàng. Te it muy loo xamante ne nii lu spécial la, ndax amaana lu musul am la, mi ngi soog a am, ñuy jàng santé dugal ci wàllum diine. Kon jàpp naa ne képp koo xamante ne nii yaa ngi ci université bii di fi jàngee, suñ soo bis boo fi jógee, foo mën a dem ci àdduna, di nga mën a servir service boo xamante ne nii service bu mucc ayib lay doon, ndax yar nañ la ci diine, di nga wormaal doomu aadama, di nga ko fonk, te it di nga ko jox cër. Kon loolu nag ñu ngi ciy am tawfeex bu baax a baax, te di ci sant nag sëriñ bi, te xam ne lii la Sëriñ Tuubaa bëggoon ci dëkk bi. Kon nag ñun ñi nga xamante ne ni ñun ñooy ndaw ñi nga xam ne ñun la Yàlla dogal yenn boobu noonu wala tàmbali boobu noonu wàcc ci suñ kaw, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, di ci sant sëriñ bi, tey ñaan Yàlla lépp loo xamante ne nii sàkkoo nañ ko fi ci xam-xam muy wàllum wér-gu-yaram, suñ borom jàppandal ñu ba ñu jëfe ko niñ ko war a jëfee, te it ànd ko ak yar ak teggin, mooy ci li ma wax sànq rek, muy makaarimul axlaa bi. Loolu daal am nañ ci mbégte lool, te it gëm nañ ne dinañu changer système sanitaire bi nga xam ne ni moo am au niveau international laay wax, du ma ne Touba kese, ndax tey amaana avant ñuy def wàllum santé daanañ dégg ay tawat, nit ñi naan suñ demee ci hôpital yi ñàkk a wormaal gi, ñàkk a toppatoo gi ak yooyu noonu. Kon tey diine, étude islamique bi nga xam ne ñi ngi koy jàng ci biir université bi, dinañu tàggat ba loolu ñoonu ñun du ñu bokk ci ñi nga xam ne ñooy am comportement yooyu nga xam ne ay comportement yu xaw a irresponsable la. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, di ci sant sëriñ bi, di ci sant suñu jàngalekat yi.
Maa ngi tudd Ndeye Fatou Diop, bokk ci étudiante yi nga xam ne ñu ngi nekk ci science infirmière et obstétricale ci université Cheikh Ahmadoul Khadim. Ñu ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg suñ kanam, yàgg ñoo taxaw, te yéen ji mu am bëgg koo defal maamam, Yàlla jàppale ko ci, kàttanal ko ba mu am ci lu kawe njortam. Te yaakaar ji ñu am ci ñun tamit, suñ ay professeur ñi ñu yor, Yàlla mottali yaakaar yooyu, may ñu kàttan goo xamante ni bii ne dinañ ko mën a réaliser foofu kawe seen njort. Ñuy wax nag ci module bi nga xam ne mooy enseignement religieux, ñu boole ko ci sun yi ni jàng ci science infirmière et obstétricale. Mu doon loo xamante ni bii ne bu fekkente ni bii ne am na tamit, man maa ngi koy soog a dégg man, waaye muy loo xamante ne bii ne tamit chance la pour ñun, ndaxte bu fekkente ne bii ne nit dañ la dangaa bëgg ne yow ci ay doomu aadama ngay liggéey, te Yàlla dafa ne wala xadd karam naa bani aadama, jaadu na li ngay liggéey ci ñoom nga xam bu baax Yàlla fan la leen teg, ba nga xamante ne bii ne nga mën leen a jox gëdd bi ñu yelloo, te li nga bëgg a def ci ñoom nga mën koo def. Boo koy def nga am ci yéene joo xamante ne bii ne Diñ ci am teraangay àdduna ak àllaaxira, ndax xamante ne bii ne faj nit moom, bu dee jaare nga ko ni mu war a jaare, nga seet ci Yàlla, boo mën nga cee am teraangay àdduna, mën nga cee am tamit teraangay àllaaxira. Te tamit ñu am benn chance bi, bu fekkente ni bi ne koo xam ne yow dafa am lu la rëccoon lu bari ci sa wàllu diine, ndax Yàlla dafa ne: "Maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun." Dafa ne bind ma nit, damaa bind nit ak jinne pour ñu jaamu ma. Kon bu fekkente ne bi ne am na lu la rëccoon ci say jaamu Yàlla yi paase, kon jot na nga profité fii nii nga mën a dabaatal li nga xamante ni bi ne paase woon na.
Jërëjëf Khidma 28. Ginnaaw bi ñu sante sëriñ bi, di ñaan Sëñ Muntaxa Yàlla yàggal ko fii te mu ànd ak wér, di sant aussi suñu jëwriñ Sëñ Ahmad Badawi, nga xam ne il ne ménage aucun effort ci liggéeyu université bi. Kon li ngeen gis fii dafa nekk une innovation bu ama ama solo ci wàllu njàng université, ndax bu ngeen seetloo, le 29 mars bi passé, en conseil des ministres, la njiit réew mi doon ñaax pour ñu gën a dugal njàngaleem diine ak yar ci njàng ci Sénégal, boole ci njàng jàng également suñuy langue nationale. Loolu nag dafa fekk ñu nekk ci. Kon alhamdulilah bi nga xamee ne ñi ngi woon ci loolu ñun fii ci université Cheikh Ahmadul Khadim. Nga gis ne actuellement en sciences infirmières et obstétricales ñi ngi si defaale njàngale mu njàngale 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 diine, di jàngale jikko yu rafet yi, boole ko di ko jàngale ci olof. Nga gis ne dañ koy def ci support didactique yoo xam ne yu am solo la, muy ay PowerPoint nga xam ne dañ koy bind ci langue wolof di ko jàngal étudiants yi, muy xam-xam boo xam ne bu am solo, daf leen di gën a xamal seen diine, boole ci di leen yar, muy rejoindre li nga xam ne moom moo ñu yëkkati, li nga xam ne moom mooy ambition sëriñ bi, maanaam defar nit ci xam-xam, defar nit ci diine, defar nit ci métier, ba nga xam ne dundam dina jag fii ci àdduna ak àlaxira. Donc loolu mooy li nga xam ne mooy li innovation de taille bi nga xam ne moom la ñu war a, yaakaar naa, roy fépp ci Sénégal. Ñu ngi leen di sant bu baax yéen aussi waa Khidma 28 ci travail de vulgarisation bi nga xam ne yéen a ngi koy def pour université bi.
Salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani halaa maahin maal absa wa safar.